Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji.
Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di wax sax ay Yàlla fi jàmm yàgg. Démb nag sama combat bi démb dama kaa préparé. Jóge naa sama koñ, sama waa koñ ci na ma, sama waa koñ sagal na ma, waa passé ñëpp ñëw noonu. Def naa li may def. Fas ba may dem démb, damaa demee pour indi ndam. Def naa démb 17 saafara ak 15 bite saafa yu ndaw. Boobu ma jógee sama kër la sangoon naa 10. Ma dem foofu seddaay bi jàpp ma, ma karamp, ma def samay assué, def samay affaire, ñëw fas yéene jël ndam yi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ne ma gis fa ñoo xam ne ñu nekkoon sama xel, nekkoon sama ginnaaw, ku si ma ne Awa Balde. Ma gis Awa Balde ànd ak Pawlish Mbaye. Awa Balde si àdduna man la ànd, fu mu dem la ànd. Tey xam na ma xam-xam boo xam ne moom mooy loolu. Ma xam ne carrément ñoom nañ maa xeex. Gis ma ne Bijou Ngoné tam ñëw, li ma conseil, li mu conseil Pawlish Mbaye bokkul. Conseil Pawlish Mbaye ne ko Ouzin Keita bu ko may fu mu naat, bu génnee saako la topp ko, topp ko. Ne ma carrément bu topp Pawlish Mbaye, boo ko mbéjee génnal. Def affaire yoo xam ne, def affaire yëf mu def affaire yoo xam ne daal, maanaam def affaire seetaane yoo xam ne maanaam daal, def affaire fumiste yoo xam ne dafa def loo xam ne maanaam daal lu kii commune daal, commune ma wax wala li ma Pawlish Mbaye bokkul commune. Ma songu Pawlish Mbaye, daal di mbéj ko génn. Pawlish Mbaye naaw, xam nga dama def opération, fu sama opération bi nekk fu la tëb mbëkk pour di ma songu. Moo tax ma màtt lex bi, moo tax ma màtt pooj bi de bu de man yéene woon naa ko dem loo xam ne ma dajoon dambar bi sa war a kooy bi, dama koy ŋaañ. Dinaa ko def lu soxal de bu na som ne incha Allah man Ouzin Keita gis naa kilifa yoo xam ne dama woon jox xaalis ne may jàppale, kenn jàppale ma. Ku si mel ne Omar Sow kese moo ma jàppale, Abassirou Ka, ku si mel ni Diagne Mbaye, ñeneen ñu bëri lu ñu wax defuñu ko. Ak ñoo xam ne xaw ma leen, damay jóge sama, damay gis sama compte ay xaalis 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 ñu di ma yónnee. De bu na sonn man Ouzin Keita fa Pawlish Mbaye duma ko mës a baax, ndax démb damaa fi ma métti dama sama sutura laa am. Man li nga xam ne moo tax Sénégal bëgg ma muy sama wàllu opération la Pawlish Mbaye ba bëggoon daaj. Kii duma ko bàyyi, kii dinaa ko fekk, kii dinaa ko sotti nday asib. Non, Pawlish Mbaye laa na laa laaka de. Bu ma benn kilifa ñaan, Pawlish Mbaye dinaa ko def loo xam ne dina dégg à mort.
Ouzin Keita mu ngi yor benn nen. Ouzin Keita moom mu ngi ci biir géew bi taxaw di xaar. Ah, Ouzin Keita sànni na ko benn nen. Ñoom ñaar ak benn combat Pawlish Mbaye. Ouzin Keita daw na génn. Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye, Ouzin Keita taxawul benn yoon. Ouzin taxawal nag, loolu jeexalul lamb de. Loolu jeexalul lamb. Attention, ñoom ñaar. Fàq na ko. Pawlish Mbaye daan na Ouzin Keita.
Pawlish Mbaye daan na Ouzin Keita. Matt na ko, nee na. Nee na matt na ko. Dañ ko matt. Da ko matt nee na. Da ko matt. Ay Ouzin Keita. Sama ñaari mbër yi. Ndeysaan lii yëpp rafet na. Lii lépp suñu aada la ak suñu cosaan. Jëngaani wuñ ko fenn.
Waa CNG yoon tëj na leen.
Luñ def.
Mais xam nga ko mel ni Ouzin Keita boo koy boole ak Pawlish Mbaye da ngaa bëgg mu dee, mais xoolal ni mu ko jotee.
Waaw, njett bi.
Mais xale bi si yoon la sax muy am licence.
Amul licence bu simple.
Waaye nag li yëpp boo gisee Gaston def ko bëgg Sénégalais yi kontaan, ndax xam nga ay musiciens nekk ay comédien, tey nga ñëw teg leen ci public bi ñu bëggee askan wi, lii rek day dindi stress. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal buur.
Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Ata combat bi sànq moom combat bu neex la. Oh. Jël bi rëy na. Jël bi rëy la ko daan.
Riir
Nayriro.
E waay nariir riir
Waay yàgg na waay.
Nayriro.
Semo nariir riir riir.
Nayriro.
Semo keroog gaaña lange sa baayama.
Nayriro, nayriro, keroog ba gaaya lambe sa baayama.
E waay manda Ketchup du lay woo.
Naw jaange.
Manda Ketchup du lay woo.
Waajaange.
Keroog gaaña lange sa baayama.
Nayriro, nayriro, keroog ba gaaya lambe sa baayama.
Man na mu naa la, woo naa la Masila Jóob. Jor gayay sa yaay. Masila Seex Jóobay sa baay. Borom Puut Jóob. Li ñu toppe doomi garmi yaa ngi ci yow. Muñ lu metti lool gore ba nu wekk la. Nitu doonam du ko jaaxal. Nari rari rareer.
Nayriro.
E waay nari rari rareer.
Ay ca ay ca ay ca ay ca.
E waay keroog gaaña lange sa baayama.
Waay yàgg na waay.
Nayriro yaay, nayriro, keroog ba gaaya lambe sa baayama.
Nari lebu keroog gaaña lange sa baay. E waay man de semo dulay woo.
Waajaange.
E waay maam góor jasaaka dulay woo.
Waay yàgg na waay. Yàgg na, yàgg na.
Waajaange.
Maam góor musala meer dulay woo.
Ay ca ay ca ay ca ay ca.
Waajaange.
Man de Ketchup lay woo Ketchup sama doom ji góor jaangi Amérique di doon di daan dooleem.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Ana Yaawu Jaal. Ana Yaawu Jaal, soxla nañ la fii.
Keroog ba gaaya lambe
Nariira riir.
Ana Yaawu Jaal.
yaman.
E waay nariira riira riir.
Yaawu Jaal.
Nariro.
Ana Yaawu Jaal.
Masila Joob du lay woo.
Narijo.
Ana Yaawu Jaal.
Joor gay du mooy sa yaay.
Waajaange.
Alaaji Seex Joob du mooy sa baay.
Ana Yaawu Jaal.
Waajaange.
Masila keroog gaaña lange sa baayama.
Ana Yaawu Jaal. Ana Yaawu Jaal.
Nayriro, nayriro Musa, keroog ba gaaya lambe sa baayama.
Neri lebu keroog gaaña lange lebu yaange lebu yaange.
Lebu yaange.
Man de Ketchup du lay woo.
Lebu yaange.
E waay man Ketchup du lay woo.
Lebu yaange.
Keroog gaaña lange sa baayama.
Nayriro lebu nayriro, keroog ba gaaya lambe sa baayama.
Waaw waaw. Man na ma naa la makano. Gaso xaale sa baay.
Ndeysaan.
Mare wa day sa yaay.
Ayca.
Aïcha Pawlish Mbaye.
Man de sama doom ji góor ji laay woo Gaston Mbengue sa baay.
Yow jal.
Li ni toppe doomi garmi yaa ngi ci yow.
Aïcha Ouzin Keita Pawlish.
Makan Mbengue.
Kay taxaw nii.
Makan.
Makano.
Makan Mbengue.
Makano.
Makan.
Makano.
Eh Ouzin.
Makano.
Xalifa Mbooj. Kon nari rari rari.
Aïcha Ouzin.
Riiro.
Nari rari rari.
Nay riiro.
Masila nari rari rari.
Nay riiro.
Keroog gaaña lange sa baayama.
Production présente.
Ngi noonu ñëw na ba ci digg géew bi fa la sumee tubéy ji.